Xadim, maa ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Amsa ak sëñ Bass Thioro, sëñ Ibrahima Fall. Waat li ñu doon def léegi nii mooy ci bi ñu jullee tàkkusaan ba pare, dafa am menn mbooloo moo xam ne dañoo daje woon fii ci poste contrôle bi, ay góor ak i jigéen sol lu weex ak ay xale yu ndaw. Bi ñu dajee nag bari lool, dem naa laaj leen, am na ci seen jëwriñ ju ñuy wax xaw ma nan jaabo, nee na ñoom ñooy mbooloo mi sëñ Tuubaa doon tudd ci xuqal bu kaaw. Dañoo feeñ, dañoo bëgg a dem jumaa ja. Ci loolu nag ci laa jokkoo ak Sëriñ Fàllu Mbàkke bi nga xam ne mooy daayira Muxaddamaatul Xidma, ci ànd guñu ànd ak police. Noonu la demee. Bi ñu àggee nag, bàyyi nañ waa Xidma interpellé leen, waxtaan ak ñoom. Sëñ Abdu Lahat Mbàkke laaj leen leen lu ngeen dox, ñu wax ko comme liñ ma waxoon. Sëñ bi nee nag loolu jotaguñ ci ndigal ci xalifa général de Mouride, kon da ngeen dem ba ci ñoom. Waaye nag dugg ci jumaa ji di filmer ak a caméra di def tawaaf moom, loolu jotaguñ ci ndigal. Am ci ñaar ñu ne dañuy dem, tàmbali naan allahu wahidun, allahu wahidun, allahu wahidun, def ay slogan. Ah, kilifa gi ne léegi nañ ma bàyyi man dong ma dem siyaare ji. Ñu bàyyi ko kenn, keneen da ciy topp, ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu dem, mu ne moom day siyaare ji. Bi mu demee mu kon ne nag def tawaaf ba mu doon def, ni kenn mënu ko tee def tawaaf, di wër def ay tawaaf. Léegi nag ci lañ jokkoo ak police, police ñëw. Avant ñuy ñëw tamit ak ñenn ñi jàpp nañ ci ak waa xidma ak man mii di wax ak yéen ak ñi ma àndaloon, jàpp nañ ci 6 nit ak ki leen doon sécuriser. Waaw, bi loolu amee nag police ñëw na def ci liggéey bu rafet, daal leen di jël. Bi mu leen jëlee, kaar bi ñu duggoon ak mbooloo mi moo wàññi leen ñoom ñu dem ñibbi, ñu wàññi leneen li des ci mbooloo mi ñu dem ñibbi. Jébal nañ leen fi nga xam ne mooy commissariat bi nga xam ne mooy commissariat jànnatu. Enquête bi mi ngi nekk en cours. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen siyaare. Jot naa nag Sëriñ Modou Kara Noreyni, doomam laa jot, mu jot sëñ Modou Kara Noreyni. Sëñ bi ni yebalu leen, sant leen ko, defloowu leen ko, ndax moom kat jumaa ji moom képp ku koy warmaal ñoom nga war a gën a warmaal, jumaa ji nga war a gën a warmaal, te liñ def santuñu leen ko, def leen ko, lépp lu ci yoon wax na ko yoon def.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn,